أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nun Yàlla mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmm. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci darsi fajar yi. Ba tey ñu toll ci aadaabul jumaa, aadaabu salaatul jumaa, tegginu julli àjjuma. Démb jëloon nañ 10 tomb, ñu yeggali tey tomb yi des. Tomb yooyu bokk na ci almasyu laha alal aqdaam. Bëgg nañ kiy julli ji juma mu dox ak ay tànkam, doonte ne Yàlla may na ko waruwaay. Su amul ngant lu mel ne feebar ak ya ca aju, boroom xam-xam yi àddu nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci asxaabu sunan, ci hadisu Aws Ibnu Aws as-Saqafi radiyallahu anhu, yonent bi nee na wa masa walam yarkab. Ba muy wax ngëneel yi nekk ci julli ji ajuma, nee na bokk na ci ku dox te warul. Lan moo tax, mbokk yi, gàddu sa sijaada jëm juma di dox dafa am lu muy dindi ci yow, mooy ngand ngand lu rëy rëylu. Dafa lay jural atawaadu, mooy suufe suufelu. Am nga, yor nga, am nga daraja, am nga maqaama, takk nga ndomba tànk, waaye yaa ngi nii gàddu sa sijaada di dox, di siqi ay jéego jëm ci sa boroom. Moo tax ñu ne imaamu Shafii rahimahullah wax na ci téereem boobu ñuy wax al Ummu, mu ne wala tu'tal jumaa illa maashiyan. Nee na àjjuma day bëriwul di màng ngëneel ya ca nekk lu dul kuy dox. Du am àjjuma lu dul ku dox. Imaamu Shafii ak ay àndandoom ñeneen ñi mel ni moom nee na sopp nañ, yustahabu la wax, lil qaasidi al jumaa, sopp nañ ki jublu àjjuma di julli ji, an yamsiya wa an laa yarkaba fi shay min tariqihi, mu dox bu mu war dara ci yoonam, mu dox mu bañ a war dara, bañ a war mbaam, bañ a war gëléem, bañ a war a fas, bañ a war a oto, mu dox. Mu ne illa li uzurin ka maradin wa naxwihi, lu dul nag mu am ngant, dafa feebar wala lu mel noonu, su boobaa kooku mën naa war dem juma. Mbokk yi, bokk na ci tegginu jàkka ba tey mooy julli ñaari rakka, salaatu rakaatay tahiyatul masjid, walaw kaana al imaamu yaxtub. Soo doxee ba yegsi ci jàkka ji, li ñu gën a bëgg ci yow mooy demal sàppe premier bu dee feesul. Bu dee sàppe premier feesul, fexeel nga nekk côté ndey jooru imaam. Bëgg nañ koy julli ji juma mu dox. Su demee ba yegg ci jumaa ji, ci jàkka ji, na fexe mu jullee ci biir bu dee feesul.
Na fexe mu nekk sàppe premier bu dee sàppe premier feesut, na fexe mu nekk côté ndeyjoor bu dee côté ndeyjoor bi feesut, ndax ñooñ ñoo ëpp tiyaaba ci jàkka ji. As saful awwal ñoo ëpp tiyaaba, saful awwal ñi nekk yamin imaam ñoo ëpp tiyaaba. Côté ndeyjooru imaam, loxo imaam bu taxawee di jiite, ñi nekk ndeyjooram mooy ñi nekk ci loxo ndeyjooram bi, mbaggu ndeyjoor bi ba jëm ca la sës ca miir ba, miiru jàkka ja, ñooñu ñoom ñooy sàppe premier, ñooñu ñoo ëpp tiyaaba ci jàkka ji. Soo ñëwee ba nekk sàppe premier, balaa ngay toog jullil ñaari ràkka, donte ne imaam bi day xutba, nga nuyu jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dugg ci jàkka bu mu toog, na nuyu jàkka ji ñaari ràkk. Képp ku dugg ci jàkk bul toog, nuyul jàkka ji ñaari ràkk. Jaabir nettali na, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon xutba juma, am na ku tudd Sulayk wala Salik al-Ghatfani, nee na daxala al masjid yowmul jumaa wannabi sallallahu alayhi wa sallam yaxtub fa jalasa. Moom Salik moomu al-Ghatfani radiyallahu anhu wa ardah dafa dugg ci jàkka ji bisu àjjuma, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yaxtub, moo ngi xutba, moom waa ji fa jalasa, mu toog. Fa qaala lahu nabi sallallahu alayhi wa sallam: yaa Sulayk aw yaa Salik, qum farka rak'atayni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woo ne ko jógal jullil ñaari rakka, jógal julli ñaari rakk. Xoolal, yonent bi da doon xutba juma, ni xutba juma amee importance, yonent bi dagg xutba gi ne Salik jógal nga julli ñaari rakk, nga nuyu jàkka ji. Mbokk jullit yi, kon jullit bu duggee ci jàkk dafay nuyu jàkka ji ñaari rakk balaa muy toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza jaa ahadukum yowmul jumaa wal imaamu yaxtub fal yarka rak'atayni. Képp ku ñëw ci jàkk, même imam buy xutba, jullil ñaari ràkka nga nuyu jàkka ji doog a toog. Même bu dul juma, jàkk kenn du ci dugg toog. Saa yoo duggee ci jàkka da ngay julli ñaari ràkka doog a toog. Mbokk jullit yi, soo jullee ñaari ràkka yooyu, soo paree nga toog, la ca tegu di teggin yi ba tey mooy al insaatu lil xutba, mooy nga déglu xutba bi. Sénégal ngay gis ku toog ci juma di lire journal, ku teeg ci juma di WhatsApp, ku toog ci juma dugg Facebook, ku toog ci juma di seetaan YouTube. Juma laa wax de, yor sa portable di seetaan YouTube wala Facebook wala di WhatsApp wala di wuyu téléphone. Mbokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza qulta li saaxibik ansit yowmul jumaa wal imaamu yaxtub faqad laxawta. Sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku wax sa moroom bisu àjjuma déglul, déglul rek nga ko wax, déglul, yonent bi nee na yow amoo juma, ba pare def nga mboosóor. Abu Darda nee na benn bis dama toog ci jàkka ji, yonent bi di xutba, muy jàng ay aaya, fekk Ubay mu ngi sama wet. Maa ngi naan Ubay, waaw ay yonent bi di jàng kañ la wàcc? Xoolal, yonent baa ngi xutba jumaa de. Ubay naan, Abu Darda naan Ubay, waaw ay yonent bi di jàng moom kañ la wàcc? Nee na Ubay xool géej bañ maa tontu. Ma nekk fa rek naan ko Ubay ay kañ la wàcc? Mu ne xooluma sax, faalewu ma. Ba yonent bi pare xutba ba wàcc minbar bi, Ubay ne ma yow amoo jumaa, ndax yonent bi nee na képp kuy wax bu imaam di xutba amoo jumaa. Nee na ma tiit, ma dem laaj yonent bi, yonent bi ne ma wax na dëgg de.
Allahu akbar. Mbokk jullit yi, yonent bi salaa salaam nee na moom Ubay, moom Abu Darda nee na ba ma ko waxee juma yonent bi, fa qaala sadaqa Ubay, Ubay wax na dëgg, Ubay wax na dëgg. Mbokk jullit yi, kon loolu daa bokk ci teggini jàkk. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, borom màgg gi, borom kun fayakun, mu dellu sunu xel, leeral sunu gis-gis ba ñu mën a teg sunu tànk ci alquran ak sunna. Ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu sunu jaamu yëpp. Ñoo ngi leen di jéglu njuumte yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.